Sëriñ Gala Samb mii, Sëriñ Gala Samb mii, Sëriñ Amar Samb rek kay maamam. Sëriñ Amar Samb nag, ku ko xamul dégg nga ko, ndax fas yi bari woon nan lool, waaye bi ñuy départ lu ko jëm Jeewal, fasam rek la Sëñ Bamba waroon wuti Jeewal. Muy sëtub Sëriñ Amar Samb di fajkatu aajo, ànd ak rakkam Sidi Ibrahima Ndaamal Daaru Maam Cerno mii ñu war koo présenté sëñ bi laata sëñ biy jóg, ànd ak xaritam Sëriñ Basiiru Caam. Waaye Balla ak Maaram, dama ne adduna bii nu gis loo fi lu mu fi kako kako kako, ñoom ñëpp ki leen ko sa maam la Seex Ahmadu Bamba, moom rek moo dem Jeewal, dem Kokki, Louga, Ndar, Ndakaaru, Lambarna, Tukume, Dawme, Karamasa, Limbal Wari, Gabon, Baabali, ñibbi seexal 300 buur Yàlla 13. Ku dul sa maam, sa maam la raw, sa maam la man.
Lenn ci desaat mooy ñu kennal Serigne Touba. Serigne Touba day kenn koo xam ne li ko Yàlla jox jógu ko kenn. Raditu an muxaddimin xat xaddama la wax kulliyati fasirtu bisral xudama. Daf ne gërëmloo naa Yàlla mi nga xam ne al muxaddim mooy ay jiitale, jiital na ma ci lépp ba ma nekk mbégteem way jiitu yi. Kon Sëriñ Tuubaa dañ ko war a kennal. Loolu tax Sëriñ Fallu daan wax ne yaa raay man misla say mahlan fa lasta taraahu tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jëlaaw. Sëriñ Fallu daan wax ne yow mi sàkku mel ne Sëriñ Tuubaa defal nànk, doo ko gis mukk. Sëriñ Tuubaa xawsul waraa la, mooy xettali mbindeef yi nga xam ne Yàlla da ko tànn teg ko fi. Kennal Sëriñ Tuubaa mooy ñëpp li ñu am mën nga leen ko nangul, waaye Sëriñ Tuubaa nag néew la boo xam ne néew bi Sëriñ Tuubaa am Yàlla rek moo ko xam. Nazaani minal waral baaqil xadim allamahum bi anni abdul xadim. Maqaamatul xubudiya ak maqaamatul xadimiya Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla jox. Moom it moo liggéeyal yonent bi liggéey bu ko kenn musta liggéeyal. Farraxtuhu bi xidamin la daaniya laha min al xidami laysat faaniya. Mu ne liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam ne amul ñaareel, liggéey bu sell boo xam ne nangu na ko, moo tax liggéey boobu bégal yonent bi. Moo tax sëñ bi ne farraxa ahmada nabiya xumuri wa xidami muxjilatan li sumuri. Nee na sama liggéey gàcceel na liggéey mbooloo. Moo tax Sëñ Tuubaa kon ñu war koo kennal la, mooy ber ko bañ ko yemale ak dara. Ndax kenn Sëñ Tuubaa li tax mu neex mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Damay wax ne xaqiiqatu mahabbatil xadim, képp koo xam ne ñi ngi naan la bëgg nga Sëñ Tuubaa, alxasadu iñaan nekk ci yow, wala xoj bu naw jëf nekk ci yow, wala kibru rëy nekk ci yow, wala ruhiyatul fadli gis nit jàpp ne yaa ko gën nekk ci yow, kuñ naan bëgg nga Sëñ Tuubaa ba pare yooyu nekk ci yow du dëgg. Sëñ Tuubaa ku ko bëgg sa xol day defaru, ñëpp nga yéene jàmm, koo gis da nga koy gën. Waaye kuñ naan bëgg nga Sëñ Tuubaa xeet yooyu nekk ci yow, buñ ne laa bëgg nga Sëñ Tuubaa nga iñaan du dëgg, bëggoo Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa du fekk xol ci iñaan, da koy raxas ba mu set wicc. Buñ ne bëgg nga Sëñ Tuubaa nga naw jëf, xoolaatal sa bopp, déedéet, bëggoo Sëñ Tuubaa. Buñ ne bëgg nga Sëñ Tuubaa ruhiyatul fadli nga gis ni jàpp ne yaa ko gën, bëggoo Sëñ Tuubaa. Buñ ne bëgg nga Sëñ Tuubaa nga rëy wala nga bëgg daraja, bëggoo Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa day raxas yooyu ci xol. Ba tax ñun dañ koo dund. Bëgg Sëñ Tuubaa, man damaa kennal Sëñ Tuubaa ba nga xam ne dama kaa bind ci arab, bind ko ci wolof. Sëñ Tuubaa bi ma koy woowee dama ne yaaraay man mis la sayxinaa. Ñi jàng arab déglu leen, yaa dama ne yow mi yaaraay man mis la sayxinaa, yow mi sàkku mel ne Sëñ Tuubaa, kunta jaahilan bi sayxinaa, da ngaa réere suñ sëñ. Tallaahi lam tara mislahu, giñ naa ne doo gis ku mel noonu. Wallaahi lam yuxlax mislahu, giñ naa ne Yàlla bindul ku mel ne Sëñ Tuubaa. Huwa allasi raama maqdumuhu min rabbihi an yakuna xadimoo. Ci sama xalima laa nekk de. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu bëggee ab liggéeykat ci boromam la dem sàkku mu nekk ab liggéeykat. Daan ne najaati, maay wax ba tey ne man najaati sama mucc man Maam Cerno xunaa fii ci àdduna waxaana ak alaxira arjo bihi, maa ngi ko yaakaar rek Sëñ Tuubaa. Daan ne yaa taaliban najaati, yow mi nga xam ne yaay sàkk mucc, rumha bihi, mucc googu sàkku ci Sëñ Tuubaa. Daan ne wëlli si lam ara, daan waxaat naa feneen ne lam arju fii xaajati, yaakaaruma ci sama aaja illa al xadima lisi in kaana li xaajatun yaqdiha bi surati. Sëñ Tuubaa boo ko bëggee dalay defal nga di ko way ci wolof ak arab. Kon sëñ bi mooy lépp, nañu kennal Sëñ Tuubaa. Kenn Sëñ Tuubaa mooy leen fexe ba defar sa jikko, ku la gis fexe ba defar sa jëmm, ku la gis xeemeem la. Waaye defar sa jikko ba ku jaxasoo ak yow du la mën a muñ. Lu baax la ci murit mooy defar sa jëmm ba ku la gis xeemeem la, waaye defar sa jikko ba ku jaxasoo ak yow du la mën a muñ. Loolu nag dara mënu koo may lu dul ak taalibe gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo jàngale. Ndax bi mu nekkee Ceyeen Jolof dafa woo Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, woo sëñ ma Roqee Buso, woo sëñ Masamba. Sëñ Fallu nee na booba tarbiya gu métti lañ leen daan tarbiya ba nga xam ne ndab liñ leen daan tibbal benn kudd lañ ci def. Nee na ku tibb doo bëgg tibbaat. Sëñ Fallu nee na ndabal gor ña lañ ko daan wooyee, nga xam ne ku tibb ci ñoom benn yoon doo bëgg tibbaat, ndax boo tibbee ka ca des du mën a tibb. Sëñ Tuubaa ne leen li fi nekk day jaay, te li koy jënd mooy ak taalibe. Fi sens ñoom ñëpp dañoo jaayante, ndax daf ne awma doom. Sëñ Modou Moussa wax sëñ Mamadou Fall xam ne génn nañ.
Mu ne awma rak, sëñ Masamba xam ne génn na. Mu ne awma jarbaat, sëñ ma Roqi bu sax xam ne gi. Mu ne la fi nekk mooy ak taalibe. Ñoom ñëpp dañoo jaayante. Sëñ Fallu moom daa jaayante def ciy bayt: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bixtu bu nuy watee bil irada lakum li kay oxsa bi xer xaada. Mooy kon ginnaaw doomi sëñ Tuubaa yi la sëñ bi ne leen li fi nekk, li nekk fi man pour ngeen jël ko jariñoo ko mooy ak taalibe. Kon ak taalibe, ku bëgg jariñ ci yoonu sëñ Tuubaa, li lay jariñ mooy ak taalibe. Ak taalibe nag du dara lu dul mooy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaan xay su xasada, mooy nga bëgg Yàlla rek moo lay ñor, waaye Yàlla gi lim la Yàlla lim lay ñor lépp nag nga jaare ko ci yoonu sëñ bi, te defar sa jikko, rafetal ko, yéene ñëpp jàmm, di wax ci ñëpp lu rafet. Foo déggee ñuy wax ci nit ab safaan sax, yow rectifié ko. Waaye bu ko loolu bëri na lool fi ne ñu bëree bëri ñi ngi lakk seeni jëf. Mooy lan? Mooy mën ngaa mën a julli lool, mën a woor lool, boo amee alal mën a aj, waaye nag li fekk yaa ngi jëw wala ngay xasse wala ngay wax nit ci der ab deram lu ñaaw, bu ëllëgee dañ lay sisiir, mooy li nga amoon ci tuyaaba yëpp. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel, ndax yooyu ay xeeti sew-sew la, ndax àq yi nga xam ne da nga kaa yoreel sa moroom doomu aadama, bu ëllëgee suñu borom dajay maandu, day àtte seen diggante, su la ko jégalut àq jooja day des. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te xam ne àdduna du kër guy sax, kër la goo xam ne ñëpp dañ fiy bàyyi ko. Kon nag war nañoo góorgóorlu xam li nu fi indi, ndax sëñ Abdou Khadir la ma waxoon Alaaji Djily Mbaye lu mat a bàyyi xel la. Alaaji Djily Mbaye ku amoon alal la, xam ngeen ko, ku risoon la. Bi ñu defaree palem bi ba noppi, daf ne sëñ Abdou Khadir mu gane si ko. Sëñ Abdou Khadir nitu Yàlla boo xam ne bi mu ñëwee daf ne Alaaji Jili fii de mënu ma fay yendu ngir ni mu bakkene, ñu wutal ko feneen. Sëñ Abdou Khadir kër dalu ca pale ba, feneen la dal. Waaye ba mu demee ba li ba yeewu ko, baat ba mu wax Alaaji Jili moo mat a bàyyi xel ci ku nekk. Ba dana ko bu àdduna doon kër de mën a am nga kër Alaaji Jili, waaye àdduna du kër. Te la mu ko waxoon dëgg la, ndax Alaaji Jili tamit boo demee yaa ngi ko fekk ca pale ba, suufa te suufa nekk ci kawam. Te su fekkoon ne àdduna day continuer, maanaam dee amul, muy continuer dund, kon kër googa kër la, ndax lam ca financé bëri na. Kon àdduna nañ ko bàyyi xel, xam ne li ñu fi indi mooy jaamu Yàlla, rafetal ko, teg ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee dañ mucc tey, dañ mucc àdduna ak alaxira. Ñi ngi jégalu ci kàddu yi, xam ne lépp lu jub sëñ ci matuk Sëñ Fallu la, nga xam ne ñun mën nañ ci seet, ndax soxna moom Sëñ Mamadou Fall mi nga xam ne waajur la ci ñun, mbooleem événement bu mos a xew, café gañ fay jëfandikoo moom moo koy segg, doon ku baax koo xam ne moo teete Sëñ Aatu ba mu egsi fii tey. Moom it nee na nañ ko fàttali ko ci guddi gi, nañ ko defal. Xam naa sëñ bi dana joxe ay doog ñu defal ko. Kon kàddu yi lépp loo xam ne jub na ci matuk Sëñ Fallu la, xam ne suñu manqué la, suñu mat, suñu manqué xam-xam, suñu matadi. Ñu ngi jéglu ci kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.